Bassirou Diomaye Faye, il ne peut pas faire l'économie d'une dissolution de l'Assemblée nationale.
Ci waxtaan bi, wax na ci sur les fonds politiques yi nga xam ne dañu koy soppi def ko des fonds secrets. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, ban day wax dëgg Yàlla, fonds politique ak fonds secret déjà dafa am, dañu bokkut. Te Bassirou Diomaye Faye xam na ni bokkul budget, bokkuñu ay rubrique. Xam nga, boo bëggee boolee la nga xam ni yow bokkut, nga bëgg koo wax di ko jaxase, da ngay indi lënt lënt. Bokkuñu, dafa am ay fonds secret.
Soppi la wax, soppi. Changer.
Non, waaw, mais dafa xam nga soppi.
Oui.
Ak fonds politique dafa am, fonds secret am. Am na ci budget bi fi mu toll nii, kon amatul lu ñu ciy soppi foofu. Lenn kay la mën a wax, mu ni ma damay supprimer sama fonds politique. Bu ko waxee loolu ñu mën koo dégg, mais nee na du ko def. Non, may ma.
Am na ci Amu ci.
Non. Ah non, si, am na différence, am na différence, am na différence, parce que booy nit ñi exécuter dépenses yi bokkul. Kon loolu Bassirou Diomaye Faye moo ko gën a xam ñëpp, moo ko gën a xam ñëpp. Dafa am fonds politique, am fonds secret. Fonds politique yooyu mu yor, dafa waxoon ni da koy supprimer, ñëpp dégg nañ ko. Tey nee na du ko supprimer ndaxte mën na ci dimbali ay nit.
Mais loolu ñu wax ne daf ko waxoon parce que moom moo ko waxoon. Bon, c'est le projet puisque c'est Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye. Il y a une vidéo où Ousmane Sonko disait que ne les fonds politiques dañu koy soppi def ko fonds secret. Maintenant, fan la ñu waxee woon ne dañuy jël fonds politique yi effacé ko?
Non, mais léegi Léegi xëy na.
Dootul amati. Peut-être dafa am yeneen vidéo yu am wala.
Non, man du ma, xëy na du ma spécialiste VAR, parce que ñoom VAR leen yomb na trop nag. Wax dëgg Yàlla, ku ne bis bu Yàlla sàkk gaa yi génne 17 10 VAR. Nekkuma ordinateur bi yor ay Mais en tout cas, ci li ma jàpp, bu ma juumut ci li ma jàpp, Bassirou Diomaye Faye ak Pastef, seen politique moo nekkoon supprimer les fonds politiques.
Est-ce qu'ils avaient parlé de ça en fait, fan?
Maintenant leer na cëpp ni dootu ko supprimer. Mais maintenant aussi dafa am, parce que da nga indi wax ba nga xamee ni aussi chef d'État aussi buy wax day wax lu wér. Xam nga aussi mën nañ mooy suñu kilifa, dañ koy wormaal, jox ko cër, mais wax ceew ji wax ci lu wér. Dafa dikk di fekku fi ay fonds politiques. Ñu ni mais yow noo fi fekkul? Yow nga dikk premier trimestre fonds politique, nga dikk avril fekkoo fi premier trimestre, mais budget bi 24 % lañ ko exécuté. Kon ça reste fonds politique mi ngi ci yow pendant 9 mois yi des ci année bi. Pourquoi mu ni fekku fi fonds politique? Xam nga yooyu dafa nekk loolu nii, bu ko kilifa waxee ñu weddi ko ci saase, parce que da koo wax ñoom ab lu boo weddi ko. Loolu du jëkk, du yëfi chef d'État. Am na la nga xam ne wax dëgg Yàlla nag, man sentuma ci Bassirou Diomaye Faye muy càggane genn càggan gi. Am na loolu nii dañ daan jàpp ni du waxee noonu, du nitu caaxaankat.
Est-ce que mën na ci dara? Parce que la ñu campagne, la ñu wax yëpp dafa bari ay la yéwén ci vidéo, les vidéos sont là. Est-ce que bu ñu demee aujourd'hui ba ñu naan les réalités du pouvoir sont tout autres, est-ce que loolu li ngay sàkk ci moom noonu, est-ce que dina yomb?
Non, dina yomb ci moom.
Parce que am na loo xam ne promesse électorale la. Ay la yéwén booy Sénégalais yi.
Dina yomb ci moom ci lu bari. Dina yomb ci moom lu bari, parce que Bassirou Diomaye Faye aussi Non, Bassirou Diomaye comme li Fatou Abdou wax léegi.
boo ko jëfewul. état moo
Bassirou Diomaye Faye xëy na vaar ko ci bari du yomb. Bu ñuy vaar Ousmane Sonko la ñuy waar, ndax Ousmane Sonko mën a wax ci lépp tout le temps, à tort et à travers. Kon moom la ñuy vaar tout le temps. Moo tax sax temps yi mu noppi, te c'est une très bonne chose mu noppi. Je pense que mu téye làmmiñam tuuti mooy intérêt en tant que premier ministre, parce que foo waxee ñu tegal la vaar ni la yaa waxoon li, tey wax nga contraire bi, kon nga noppi tuuti moo gën jël recul. Kon loolu ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, ñoo fi dëkk di ko observer. Kon bu tey seetlu naa ni temps yi noppi na bari, du jikkoom nag, bariwul lu mu koy def, parce que fu ñu masaana wax ku ni benn mën la fukk la, léegi fi mu toll noppi na. Kon xëy na vaar yi taxit tax na mu noppi. Mais loolu kilifa day ne waxam day néew, parce que bu dee yow foo ubbee sa làmmiñ indi coow, foo ubbee sa làmmiñ indi coow ak presse bi, foo ubbee sa làmmiñ indi coow ak BTP, indi coow ak marchand ambulant, indi coow ak député yi, indi coow ak kii kii ak politique bi, mais wax ji néew moo gën nga jëf. Parce que aussi tollootuñu comme nga loo boo waxee wax ba jot nguur, da nga war a exécuter, doxal. Mais waroo nag chaque jour nga def conférence de presse, chaque jour nga def déclaration, chaque jour nga def live, chaque jour nga def lii, nga def lële, te nga am ay dossiers yu la xaar.
Mais yaa ngi koy wax léegi, c'est-à-dire que dafa war a am recul. Bu ñu waxee Madiambal, taskatu xabaar nga, mais nit ñi di la bàyyi xel ci li ngay bind les lundis, nit ñi di la bàyyi xel ci fan yi li nga xam ne yaa ngi koy def. Est-ce qu'il vous arrive également am distance par rapport ak ci yi ngay wax concernant peut-être perception bi nga am ci Ousmane Sonko? Souvent souvent di ko wax, est-ce que yaa ngi ci am un peu de distance aujourd'hui en tant que journaliste buy def ay analyses? Parce que sous Abdoulaye, sous Macky Sall, doon nañu la suivre.
Oui.
Man rapport bi ma am.
Li nga doon bind ci Amadou, di ko bind ci Macky Sall, différent aujourd'hui de li ngay bind ci Diomaye et Ousmane Sonko.
Non, dama lay wax benn affaire. Man nag, xam nga man la mooy sama rapport ak information, mooy li ma wax mu nekk dëgg. Bu dee li ma wax doon du dëgg rek, je suis tranquille. Su Ablaye Wade dama doon bind, su Macky Sall dama doon bind, su Ousmane Sonko ak Diomaye Faye damay bind, di jàdd yëkkati sama kàddu di wax. Bu dee nag man Yàlla suturaal na ma wala baaxee na ma ba nga xamee ne su ma yëkkatee sama kàddu, lu kàddu ga rëy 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 rëy, kenn du ni du am, amut wala du dëgg. Man je suis tranquille de ce point de vue là. Maintenant boo waxee waxu Macky Sall nga ne dafa wuute, fu ma mas a gis su Macky Sall def su dul noona, dama koy wax. Xam nga wax ko fi waxu suuf léegi, ma ne ils ont fait pire que nos Wade avec nos terres, wax ko fi joteeg ñu bari ci ñoom ak leneen ak leneen ak leneen. Yaa ngi dégg? Kon donc dès l'instant que man awma sens interdit, lu ma neex wax ko ci teggin ak sago ak teg ko fu wér.
Mais sa perception ci Ousmane Sonko?
Non, perception.
C'est pas un secret de polichinelle aujourd'hui.
Xam nga, non, journaliste nga.
Taskatu xabaar bi, est-ce que du solul mbubu opposant aujourd'hui?
Dafa am, dañu am principe de base en journalisme. Moo di les faits sont sacrés, le commentaire est libre. Kooku kenn mënu ko dindi. Bu ma joxee fait ne lii moo am, kenn du ko contesté, nu ma neex commenter ko ne loolu liberté journaliste la, kooku kenn mënu ko dindi kenn. Opinion, ku nekk yaay am sa opinion bopp ak noo koy ak la nga xalaat. Man nga moom mën nañoo bañ a bokk opinion, nga xalaate nii, ma xalaate nii, mais bu ñu dikkee dellu ci fondamentaux métier bi, mooy fait yi ndax wér na. Bu fait yi wéree rek, xam nga man lan mooy sama principe. Sama rédaction ñu ngi may dégg, sama ay nawle lañu, ku ci man di wunti lu la neex nga bind, mais fait bi may indi la nekk un fait véridique prouvé.
Nga wax ci mbiru activiste républicain bi di Bah Diakhaté. Le fait que depuis un bon bout de temps ay nit di ko defal ay plainte te mu nekk ci lien wu détention, la situation de Bah Diakhaté, est-ce que mën nga ci revenir?
C'est une situation dramatique parce que Bah Diakhaté, bi ñu ko fi téye, lu ñu ko téye outrage au premier ministre, loolu lañ ko fi jàppe woon, ah.
Diffusion de fausses nouvelles.
Non, diffusion de fausses nouvelles lañu dana di jaay nañu terrain, këyit baa ngi nii. Kon kooku ñëpp gis nañu diw jaay na terrain, diw la ko jaay, këyit baa ngi nii, kenn weddiwu ko. Bañ koy arrêté, dañuy outrage au premier ministre, ñu dem tribunal. Avant ñu koy àtte, ñëpp ni leen outrage au premier ministre amul ci code pénal sénégalais. Terewul téye nañ ko pendant 3 mois, condamné nañ ko, def na appel. Xëy na daañu set dossier boobu luñ koy wax. Mais li nga xam ne laa jàpp sa seetlu ko mooy bi ñu dafa am ña nga xam ne lu mat am na ay xew-xew yu fi amoon lu Bah Diakhaté waxoon ay weer yi weer, mosuñu koo porter plainte. Toog ba tey Bah Diakhaté nekk ci biir kaso bi, ñuy déposer ay plainte yu bees, dem ba fekk peenu Bah Diakhaté bi ñu bëgg a jeex, ñu dàbbale ay plainte yu bees naan dañ koy enquête. Dama jàpp ni kon loolu ay pexe la pour téye Bah Diakhaté biir kaso bi.